Dama doon dox di waxtu ba nit ñi yaakaar damaa takk bul tuf. Pawlish jour du ma Pawlish mi, Pawlish, Pawlish.
Maa ngi koy doog dégg. Bul tuf.
Pawlish.
Waaw.
Maa ngi présenté Wally Seck si place su Makan.
Pawlish.
Waaw.
Breaking news.
Maa ngi présenté Wally Seck di sama boy Pawlish.
Pawlish bi ñuy may téléphone yi di ko may 1 million ak yooyu.
Pawlish man ñi ma Dama ne la, ñi ma présenté ay nit bari na, man Griff.
Ah.
Maa ngi présenté Wally Seck si place su Makan boobu, ñu ngi ànd si sama scooter.
Breaking news.
Si la famille génnee foofu sax, wala naa ko sa papa sama nijaay la, sa papa sama lii la, nangam nangam. Xam nga kon ñun soxoruñu. La ki ma la woon sànq muy séddale milliardaire la.
Mais man Griff, yàgg naa la gis ci Facebook, mais billahi wallahi taalaahi musuma la gis nga wane oto bu rafet.
Man Man ñu bëri Te li ma yor si montre du jeex.
Wala nga wane montre. Wala nga man dama yaakaar man xaw ma woon sax. Te pourtant mais nga ne Pawlish.
Pawlish, man maa ko présenté Wally Seck place Makan. Man ak Pawlish ñoo ànd.
4 4 44. Waaw.
Xam nga jour boobu la fa mbokk feeñ.
Pawlish.
Waaw.
Waaw, Pawlish moom histoire am moom Pawlish fu mu dëkk?
Pawlish ñu gis noonu. Lu mu am mën na ko mérito parce que Daa bëggoon maamam.
dafa baax wala. Ah.
Xam nga te foo ko fekk nag.
Breaking news.
Te foo fekk Pawlish, nii la ma sa mel. Da doon bëggal nit ñi, reetaan.
Dégg nga.
Xam nga temps daa bëggoon affaire football nangam.
Mais man loolu lay wax ci 10 000, balaa nga eggal, loolu lay wax ci 10 000 problème.
Waaw.
Dama ne 10 000 problème boo gisee mu am xéwal bi mu am, parce que ni mu commencé da doon xeex ak prisonniers yi, di waxal prisonniers yi, amul ci dërëm. Kon bu ñu demee 10 ans ci kanam, moo gét may ko 250 000, xaw ma la ñu wax, wala ministre bi di ko woo, wala ñu koy woo ci plateau yi, kii may ko 1 million. Ñooñu seen xol bu rafet. Dégg nga li ñu wax, li mu wax ci Pawlish. Waa eggali ci Pawlish.
Xam nga Pawlish nekk booy bu cool chaque jour. Eh Griff, foo nekk nii? Maa ngi fii, maa ngi si Djily Mbaye.
Moom fu mu dëkk? Dakar, Dakar.
Boobu Djily Mbaye la dëkkoon.
Djily Mbaye, waaw.
Boobu Djily Mbaye la dëkkoon. Léeg-léeg ma jël ko, ñu ànd si scooter bi, xam nga, ànd ba ñu njëkk ba ñu mujj dem place Makan lay wàcc. Te justement xam naa jour boobu sa Amérique laa jógee.
Kon moom dafa yàgg nekk phénomène quoi moom.
Non, mais jour boobu Amérique laa jógee man, jour boobu sa Amérique laa jógee, fekk maa ngi takk benn jaaro bu rafet. Fekk Waly mu ngi watu si Makan. Xam nga, mu gis Waly rek xaw a jaayu nii. Waly ko ku sa papa, Waly ko yow ku sa papa, mu ne sa papa xaw ma nan nan nan. Waly ko sa papa yow sama nijaay la, nangam nangam.
Breaking news.
Noonu la famille duggee.
Dégg nga, ah kon ay mbokk lañu.
Ay mbokk lañu. Non, Waly am na nu mu ko ne ko sa papa des mooy nijaay xaw ma kan, xaw ma lan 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 expliqué nangam nangam. Xam nga noonu la indee. Te même Waly Seck mi tamit nekk nit koo xam ne il est reconnaissant. Waly Seck nit ko Waly il est reconnaissant.
Ana Faramare ni. Waaw. Waaw, lan moo tax Wally di ànd ak genre mel ni genre yooyu rek?
Non, Wally parce que Wally sa waay Seex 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 fi ma jaar, Wally jaar na fu ko gën a métti de.
phénomène ay ay Ah bon?
Wally 2000 laa ko xam.
Mais Wally, Papa Thione Seck mooy papam.
Jaar na fu métti.
Mais man damay dégg mu koy wax, mais man gëmuma ko.
Wally jaar na fu métti, Wally fu mu jaar.
Mais nan la mën a jaar te papam am?
Non, bul xool loolu. Ay doomu milliardaire rek ñooy dund lu métti. Ñaar doomu milliardaire ñoo nekk Amérique fi di liggéey dañoo ay jaar.
Si comme lan jaar ci
Wally galère na. Wally fanaan na si kër jàmbur yi.
Dégg nga.
Wally fanaan na fu ne, fanaan na fa.
Breaking news.
Wally fu ne jaar na fa.
Ah.
Ak li mu sama àdduna, Yàlla moo ko Yàlla may. Keroog bu mu ñëwee Amérique, tëb 2013, ñu ne ko Griff daa am problème. Juste fekk boobu mu naan Soxna Aïdara moo doom bi muy judd noonu, Mohamed. Mu ne Soxna Aïdara waxal Griff maa ngi ñëw.
Dégg ngeen.
Mais du ma fa yàgg, 2 jours laa fay def. Mu ñëw, juste ma am benn problème si diggante bi.
Bul wax problème bi.
Ah non, problème bi affaire Ok, léegi soxna na ko Griff daa am problème.
Bu ko wax, bu ko wax, bu ko wax, bu ko wax.
Mu yëkkati 2000 dollars.
1 million.
1 million.
Yi nga mayoon njolle, waaw.
Jox ko benn nit, ne ko jox ko Griff, man damay dem nii aéroport ba ñibbi.
La ilaha.
Barke Serigne Touba.
Faramaren bi moo def.
Wally te moom li may wax nii dina ko dégg, xam na man xam naa, jabaram xam na.
Breaking news, gars yi.
Xam nga parce que xam na ne ba muy xam Griff du tey.
Kon yow Wally yàgg ngeen xamante quoi.
2000 kay jeexal na wax 2000.
2000.
Xam nga.
Mooy temps yi nga yore di dimbali nit ñi foofu.
Non.
Da ngeen mës a
Boobu sax demeewul noonu.
Mais xamante ngeen daal.
Xam nga, mais Xamante nañ. Mais mu nekkoon ñun Lamine Gueye lañ doon fréquenté, Gestapo, Félix Faure, Ngor, fu ne. Mu jaar.
Mais yow Assane Diouf xam nga ko kon.
Assane Diouf ba muy ñëw Amérique comme démb si man.
Kon xamoon nga Assane Diouf.
Sunu grand la, ñun Sandaga lañ nekkoon di jaay.
Yow Assane Diouf yéen.
Ba muy
parce que yaa ngi wax Sandaga te Assane Diouf loolu la daan loolu la daan wax.
Ba muy Ba muy ñëw. War a ñëw Amérique, ñu war a fay magam Mam Cheikh di ko indi fii muy ñëw. Comme démb si man, rakam Mam Cheikh.
Il sa kii Sénégal yëpp la xam.
Xam nga.
Griff Sougou.
Ba mu war a ñëw, mu am fit, beneen gars mu tudd Moussa Anne, magu Idi Anne.
Mais bul wax détails yi.
Non, magu Idi Anne bëgg a ñëw, moom mu ne du dem, magu Idi Anne du dem, Assane dem. Xam nga.
Assane Jéngu.
Xam nga te Assane. Assane tamit wax dëgg Yàlla nekkoon liggéeykat nag, jàmbaar dëgg. Sandaga dañ ko doon tàngal pont bi bu baax a baax a baax a baax.
Non, man loolu yàgg na ko wax moom.
Ak grand Thiam Tranga.
Yàgg na ko wax de.
Ak Aziz Ndiaye mii. Xam nga ay jeunes la ñëwoon jaar fu métti. Baye Ndiaye fu ne lu def nañ ko.
Ah. Yéen ñëpp Sandaga.
Baye Ndiaye dawal nañ ba njéeréel ay njéeréel Dugg si oto bi Kébémer 2000.
Njéeréer.
Loolu 2000 la woon, 2006 xaw ma 2000.
Njéeréer mooy lan? Mooy Criquet xaw ma, waaw.
Mooy gunóor yooyu. Waaw, kon.
Soccantal.
Kon ñun.
Waaw.
Ñun dañoo jaar fu metti.
Waaw, yow kon lan ngay digal booy? Non, bëgguma.
Kii Tahirou Sarr, Tahirou Sarr mi ngay dégg.
Waaw, moom laa bëggoon wax, Assane Diouf tudd Waaw, Assane Diouf tudd.
Non, Tahirou Sarr. Dama ñëw, mu ne ma: "Booy, gëmal sa bopp rek." Te boobu demeewul nii de.
Moom it Sandaga la nekkoon.
Sandaga keroog rek la ma bara droit am woo. Dama gër bul tontu nit ñi, yow ñëpp xam nañ yow vainqueur nga.
Dégg ngeen.
Ñëpp xam nañ ne loo am bokk nga ko doomu aadama yi. Te man su ma neexoon dem Sénégal, Aliou Ndiaye ki ñëw wax sànq lu ma wax ngir dama nga ñëw ba Sénégal doo ma seet si.
Ah, waaw.
Ma ne ko xam naa ne su ma ñëwoon nga yëkkati 5 millions jox ma wala 10 millions.
Kooku kilifa la. Kilifa la.
Lu ma la wax, dama la dama ne ko su ma ñëwoon tey nga jox ma 5 millions wala 10 millions.
Live maa ko gis, maa ko gis. Waaw.
Waaye loo tax ñëw ma, mu ne ma mere naa la.
Te kooku dafa ne lu tax ñëw ba Sénégal kilifa bu rëy la.
Seet si ma, saa yu ñëwee damay dégg ne Saa yu ñëwee damay dégg ne ñëw nga.
Mais yow ma sama secrétaire foo nekkoon Raja hii Raja, après nga seetaanaat live bi.
Xam nga, man su ma demee, man su ma demee Sénégal, Radisson lay dal.
Pawlish. Radisson.
Heure bu ma fa demee, ñoom bañ na ko dañu ma: "Griff, soo fi ñëwee rek am nga discount chaque jour."
Waaye yow tur bi fa fu mu jógee, Griff?
Ah, Griff.
Da nga yàgg sol Griff wala?
Non, dama mënoon solu, bëggoon àdduna nag. Dàll bu ma sol, su ma jël naa ko jaay.
Griff.
Su école
Ah, man de lu gaaw gaaw griffé na ma.
Su école Su école Moussana am Lamine Gueye wala Maris.
Beats. Waaw.
Wala Macha Allah, wala Fan Aïcha, dañuy dem tàngali xale jigéen ngir kaay sagal ma.
Bluetooth.
Damay kase rek, sañse rek laa doon def. Loolu tax sama benn copain doon tudd moom Griff, gaañoo nag benn boy bu ñaan pros.
Non, tur bi dafa garaaw.
Xam nga.
Mais nag Ndiolé dafa garaaw de. Griff, Griff nga, Griff nga ci réew mi.
Ndiolé, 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 Ndiolé.
Ndiolé dafa am inspiration, mais yow la ko njëkk a wax.
Ndiolé suñu jigéen la.
Yow la ko njëkk a wax.
Xam nga suñu jigéen.
Ak a garaaw Ndiolé jamono rek.
Xam nga àdduna, àdduna, àdduna.
Waaw.
Jàppal sa nit.
Non, xam naa ne di ngeen jubóo.
Non, xuloo.
Loolu dara.
Ñoo bokk avion ba ñuy wàcc, ñoo toog di waxtaan ba keroog ñuy muy dem nee, may dem nee.
Ba muy dem Las Vegas, waaw. Non, loolu dara, loolu dara.
Xam nga, mais.
Da nga koy comprendre.
Xuloowuñu.
Da nga koy comprendre.
Man du ma xuloo kenn.
Show la, show la.
Dafa ñaari affaire quoi, li ngi dem ci kaw di.
Fu jëm nii?
Suuf lañ war a dem de.
Mais baby, fu mu ne foog nga teg caabi bi.
Yeah, I put four.
Oui, day baax. Ah oui. Atlanta, ñu ngi ban année? 2000.
2019.
2019. Nar a dugg si 2020.
20, yeah, boobu.
2020.
Yeah, boobu moom 20 20 la mais yeah, deux zéro yi.
Ay zéro ay deux la, ay double. Lépp lu neex rek war nañ kaa remix, lu dëgg la.
Ah, mooy yoon de.
Moom dëgg la moom.
Mooy dama koy wax parrainage, parrainage.
Moo tax Mister Shake bu ko kenn mere, parce que Griff Sougou mii, man génn naa woy ne griffe nga Griff Sougou, ketchup yorul njëgu hamburger. Zeyna demal jàngi. Est-ce que dafa tax mu mere ma ci griffe nga Griff Sougou, ketchup yorul njëgu hamburger? Wax naa ketchup te dinaa wax ak gën a wax ak ketchup. Kon nag Ndiolé tamit bu waxee Griff, griffe nga.
Man dama la wax ne la Dama la wax ne la Cheikh.
Griff nga ci réew mi, dinañ ko comprendre. Lépp show la rek.
Ne lépp nice.
Waaw.
Fii ñun ñëpp c'est la famille.
Dëgg la.
Xam nga, parce que kenn amul, Yàlla rek.
Te il faut nga ñu nga dégg sax nit.
Su ma dara doo ma gëm.
Waaw.
Ma ñàkk sama ndey, dégg nga sa benn interview, wax naa ko, nee naa dimbali naa ay nit tey ñu doon milliardaire.
Ah, en tout cas Pawlish moom war na laa sant.
Non, ma Pawlish sax, dama ne la man dimbali naa ay nit tey ñu nekk tey milliardaire.
ñu nekk milliardaire. La ilaha, li nga wax dafa rëy de.
Xam nga ki moom Daaru Minam Laay Ja.
Li nga wax rëy na.
Ay ñoom sëñ Tafa Dia, ñoom Mamour Dia. Booy yooyu soo gisee oto yi dawal Sénégal, xam nga toll, mais doo leen dégg su lu ne nekk lu lenn lu dul liggéey.
Saa.
Ana ñoom Bas Mbuub.
Gars yi Gars yi, live bi nag dama.
Salim Mbuub. Diop, waaw.
Ñu ngi ci 85 minutes.
Diop.
Heureusement ba ma chargé sama téléphone.
Waaw.
Live bu mel ni musu fi am.
Lu xew?
Loo bugga, incha Allah Yàlla dina la ko may.
Boo mënee lett.
Waaw, boo mënee létt bu baax.
Waaw.
Nga ñëw.
Bu la neexee nga ñëw.
Waaw.
Nga jógee sax si yeneen état yi nga ñëw fi di nga Très bien.
Waaw.
Non, dinañ def numéro téléphone bi.
Waaw, après nga
Parce que soo gisee ma ne la. Ay ndey yi seex lañ. Xam nga ñëppay ñëw pour liggéey, ñëppay ñëw pour jàpp.
Très bien, Waaw.
Xam nga.
Nice.
Te loolu la ñuy séntu si
Ay Togolais ak Guinéen ak Nigérian ñëpp.
Amul kenn ku bëgg a liggéey te correcté woo te doo liggéey fii.
D'accord. Ah,
Soo mooy sama jigéen maa ko compté.
Ah, ok.
Di nag di def si diine bi.
Ah.
Xamala mu taxaw si.
Ah.
Moom ay lépp ñu lañ siy jàpp.
House.
Am naa fi ndékki bu doy waar. Xool leen oto bi mu, xool leen rek, xool leen naaru góor bi, naaru góor bi nga xam ne moom la ma Griff Sougou waa jël see ah.
Waaye tey gàcce ngaalaama, ndax tey lu yaayam bëgg de taxaw, li papam bëgg taxaw mu taxaw si, li ay famille bëgg mu taxaw si.
Waaw, xaar ma def ni yàpp bi gën a feeñ.
Xam nga ñi bëgg dibi ñëpp fi la ñuy ñëw commandé dibi di jënd.
Waaw, instant yi de nice. Waaw, instant yi moom mu ngi génn normal. Waaw kay. Waffle House.
Da nga war a ndékki.
Am naa fi ndékki bu doy waar. Xool leen oto bi mu, xool leen rek, xool leen naaru góor bi. Maa ngi doog a comprendre lu tax ñu ne la Griff nga ci réew mi. Maa ngi koy doog a comprendre, maa ngi doog a comprendre lu tax njoole ne la Griff nga ci réew mi. Jaajëf gars yi. Griff, maa ngi lay gërëm. 2 jours d'enfer, xam nga, Atlanta, Delta Airlines sax demain incha Allah teel a yow, xam nga, Delta Airlines.
Sa boobu heure la.
Vol bi non, bëgguma ko wax parce que gars yi am na dañu doy waar bu ñu wax heure bi, mais en tout cas suba bi lay doon. Jaajëfatee, jaajëfatee Mister Shake ngeen di am foofu. Jaajëfatee sama gars yi, jaajëfatee encore une fois. Man la Mister Shake. Gis ngeen ma, ñu ngi nii Atlanta, Atlanta. Sama my boy here, Griff Sougou. Griff, nuyoo ak sama abonné yi.
Gars yi di leen ziar.
Waaw.
Tey ñooy sunu grand, xam nga. Ci ñaari fan si séjour yi ñu enjoy ko si jàmm.
Waaw.
Jeexale ko si jàmm.
Fii benn restaurant la bu tudd IHOP. Gis ngeen petit déjeuner bu ñu dóor. Dam leen di wax rek, Griff moo ma invité, comme ni mu leen ko waxee, Delta Airlines weekend Atlanta. Rëccuma lu ma ñëw léegi rek, xoj naa sama live. Jaajëf. Griff, maa ngi lay gërëm. 2 jours d'enfer, xam nga, Atlanta, Delta Airlines. Li tax ñu tuddee le Griff Sougou, yow yaa yor Griff yi quoi. Xool leen, lii yëpp Griff la, lii yëpp Griff Sougou la.
Sunu grand frère nga dundal, mon ami. Mais naa la namm nag, naa la namm. Naa la namm, naa la namm.
Ñoo far. Gars yi nag, li mu leen di wax nag mooy dee leen di partager, dee leen like, parce que tamit ñun nii lañ mën a def di leen indil xibaar yi. Waaw, dee leen ñu partager, dee leen partager, dee leen like. You better run, hide, I'm taking out prisoners. You better run, hide, ladies. Numéro uno, numéro un, numéro uno, numéro uno, numéro un, number one, Wally number one. Billahi, Macky Sall tey rek moo xam ne am na problème. Man Sonko laa ba 2024, gisuma lu may jëlee ci Sonko.